Bisimila. Ndam li gaynde yi football tefes gi am, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak nanga leen di kañe. Yéen kaay yu bëri xëy di xam ne gaynde football réewum Sénégal ñi nga xam ne ko ñooy football lu ko suuf si, ñoom nag am nañu ndam juróom ñaareel bi yoon boo xam ne kon jël nañu ndam li ci bopp Afrique. Su naataangoo yi di Le Soleil xëy di xamal ne ci kaw Égypte la Sénégal amee ndam li. Yéen kaay bi ba tey di xam le rek ne kay lu jëm ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations jëm ci beach soccer doon football plage, ñoom nag ñii di gaynde Sénégal yi ñoom nag jëlati nañu ndam li, bi mooy ñeent yoon yu tegaloo yoo xam ne kon jël nañu ko. L'Observateur yéene kaay ne bu ko wàññi, ndax boo ko boole lépp juróom ñaari yoon Sénégal jël na ndam li ci kaw ñi nga xam ne ko ñoom la ko doon joganteel. Yéene kaay bi xëy di xamal ne kay mbégte dëggantaan lañ ci jota nemmeeku. Su naataango yi ba tey ñi nga xëy di xam le rek ne njiitu réew président Macky Sall moom nag fësal na ca mbégteem. Le Soleil yéene kaay ba tey ca la ñuy des ak ndamul gaynde yooyu di xam le rek ne naam équipe bi am na ndam, waaye Alseyni Ndiaye mi nga xam ne kon moom moo di seenu capitaine muy njiit la, moom itam am na ndam, ndax góol bi gën a xereñ moom lañu ko jox juróom ñaareel bi yoon bi tegaloo. Waaye tam ki nga xam ne kon moom moo di Seydina Mandione Diagne moom la ñu gis ne moo ca gën a xereñ ci wàllu jogante bi. Le Soleil ñu koy nettali ba tey. Sunu naataango yi di L'Observateur ña nga ca wàllu wa ba tey di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw bi nga xam ne kon gis nañu rek ne taxawaay bu am solo bu Afrique taxaw nañu ko sa ñoom waa Sénégal amati nañu ndam ñeent yoon bu tegaloo. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne lii daanaka gulet ñu nemmeeku lu ne mel Sénégal lim fi def kenn def gu ko ca. Ba tey Sud Quotidien ma nga ci juróom ñaareelu ndam bi nga xam ne kon am nañu ko ca, di xam le ni bi mooy ñeent yoon yu tegaloo ñu ànd ak Alseyni Ndiaye. Ñoom nag wane nañ seen bopp ak seen doole ci kaw ñi nga xam ne kon ñoom lañ doon xëccool. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne ndam dëggantaan lañ ca war a lañ ca fesal. Su naataango ba tey ña nga ca xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku leneen loo xam ne kon fes na ci li nga xam ne kon moom moo di yéene kaay bokk na ca taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi bari na ci lu jëm ci wàllug ambiance boo xam ne kon doon na ab taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca fi mu toll nii. Coowal li nga xam ne kon moom moo di passeport diplomatique yi, yéene kaay bi xëy di fàttali ne ay agence yoo xam ne kon ñoom ñu ngi bokk, agent yoo xam ne kon ñu ngi bokk ci présidence de la République ak ministère des Affaires étrangères ñu tuddoon leen ca. Sunu naataangoo yi moo xëy di xamal rek ne kay loolee ginnaaw boo koy xool attaque léegi bi tëdd nañ ci kaso jamono ji ñi nga xam kon moom moo di Mamadou Lamine Ba mi nga xam kon moom moo nekk ci service bu président de la République, Assane Diom ak du gendarme bi nga xam ne kon moo nekkoon ci service bureau bu passeport. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ñoom ak ñi nga xam ne kon ñoom lañu leen jàppandool. Bés bi Le Jour moo del si nag ci seen ay mbir. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay ñi nga xam ne kon ñoom lañu tuddoon ci mbir mi aljuma ji kon lañu taxaw ci fi nga xam ne kon moom moo di kanamu tribunal militaire ngir rek fesal li nga xam ne kon moom lañ tuumal. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku seenu ëllëg nag ñu ngi ko fas yéene xam ne ki 25 ci weeru ko novembre moom la ñuy séentu. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne àtte ba dogal ba ca la ñu koy fesale ñoom nag boo sàggantul atu kaso bu dañ leen ko daan. Wal Fajiri Quotidien ñu koy nettali ba tey. Yeneen yéene kaay ña nga ca loolu na bëri na ca lool, muy njëndum ngànnaay moo xam ne kon jëndaloon nañu ko ministère environnement, ñu waroon ko jox waa Eaux et Forêts. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay lu lëndëm dëggantaan lan ca gis ci 45 milliards yi nga xam ne kon moom lañu wax ne moom lañ ko jëndee Assemblée nationale. Fi mu toll nii nag dugal nañu ko ci mbir ma. Sud Quotidien ñu koy nettali di xam le rek ne kay député bu opposition bi di kujje politique yi Abass Fall bokk ci Yewwi Askan Wi, moom nag nee na li nga xam kon moom moo di enquête parlementaire faaw ñu ubbi ko ci ngir mën a leeral askan wi ci li nga xam ne kon moo jëm ci coowal 45 milliards yi nga xam ne kon ñu ngi koy tudd nguuru Sénégal, rawatina ñaari ministre yu daanaka seen tur fees na ca lool. Ki nga xam ne kon moom moo di njiital Assemblée nationale, Sud Quotidien yéeni kaay ne ñu koy yónnee nañu ko ab leetar boo xam ne kon dañoo bëgg rek li nga xam ne kon moom moo di mbir mi ñu leeral ko. Ko bind lettre ba doon député bi bokk ci Yewwi Askan Wi Abass Fall, la mu bëgg rek mooy ci nga xam ne kon moo jëm ci wàll wi ñu mën koo taxawal. Su naataango ba tey xëy di xamal rek ne bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar investigation yi nga xam ne kon ay luñ bëtukat lañ, ñoom nag bokk ci li nga xam ne kon moom moo di kuréel gi fésal lu ni mel, ñoom nag neenoon lii boo ko xool daanaka daal xel tey na ca lool ci anam bi ñu ko ca doxalee. Luñ ci mën di nemmeeku, ki nga xam ne kon moom moo di député bi moom nag fésal na lii nga xam ne kon moom moo tax moom rek mu bëgg rek li nga xam ne kon moom moo di contrat yi nga xam ne kon moom lañ ci amal ñu mën koo leeral, ndax nee na la mu ca bëgg rek mooy askan wi xam dëgg-dëgg seenu moomeel fan lay dugg. Vox Populi yéene kaay moo xëy duñu ko nettali ba tey. Député yi nekk ci kujje politique yi ñoom nag mbir mi jël nañu ko, nee na nag lii boo koy xool ab musiba Dëggantaan lañu ko jàppe. Enquête lañu koy nettali ba tey. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci contrat yi nga xam ne kon Consortium international des journalistes d'investigation jot nañu ko caa génnee. Ba tey lu jëm ci wàllu wole, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ay appel d'offre yoo xam ne kon def nañu ko ca, daanaka ay ngànnaay doon ay fetal yu doon ko doon jënd, waaye tam ay pistolet semi automatique ak ay bali fetal yoo xam ne kon neen njëg la mu ngi toll si 45 ci ay milliards. Loole lañ bëgg ñu leeral ko. Luñ ci mën di nemmee ko, ki nga xam ne kon moo leen jaay ngànnaay ya, loole nag moo gën a indi coow dëggantaan. Kii di Levi Commercial Broken bi nga xam ne kon doomi Niger gi di Aboubacar Hima moo ko moom, ñoom ñu koy wooye Petit Boubé. Moom nag yéene kaay bi moo xëy di xamal ne moom liñ koy tuddal ci mbiru luxur yi dafa bëri lool, daanaka sax am réew wóolatunu ko ca. Am na ñeneen ñoo xam ñu ngi koy wër, muy waa Nigéria. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jaay gëm leen ko jaay nag, loolee gën naa yokk coow li. Ba tey sunu naataangooy xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kii yore kàddu gouvernement bi, Abdou Karim Fofana, moom nag mi ngi xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko proposition bi nga xam ne ko def na ko ngir indi commission d'enquête parlementaire ngir mën a leeral li nga xam ne kon moom moo di mbir mi. Loole nag nee na ab débat politicien la boo xam ne kon daanaka du mën a soppi dara ci mbir mi ak leeraay gi nga xam ne kon leer na ko ci. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal nag lan moo tax rek ñu jëkk rek singili lii di contrat boobule. Moonte day yéenekaay bi nga xam ne mboolem contrat boo xam ne kon jëm na ci wàllu njëndum ngànnaay, nii lañu ko yàgg di doxale, te nag loole dafa doon secret défense, moo tax nag lu bëri kenn du ko indi ci penc mi. Kii di Abdou Karim Fofana mooy xam lu nu mel, moom mi jëriñ jëre wàllu ko njënd ak njaay mi, waaye tam jëm ci wàllu ko jëfandiku ak petit moyen entreprise. Moom nag mu ngi fësal kàddu yi ci biir yéenekaay bi di Bés Bi Le Jour. Dakaractu.com, yéenekaay bi nekk ci internet bi, dikk na si ñetti mbir yu soxal dëkk bu sell bi di Touba. Ba ci jiitu doon kàddu yi nga xam ne maire bu Touba doon na ko yëkkati ci rajo UCAB FM. Dakaractu.com xëy di nettali ne ab chronique boo xam ne kon ci UCAB lañu koy defee, moom kii di maire ba mu ko dégg nag la naqarlu ne day weddi li nga xam ne kon wax nañu ko ci fourniture ak na mu doxale, di leeral rek lu toll ci 19 millions yi nga xam ne kon mairie bi da koy jënd ay jumtuwaay jàng doon ay fourniture. Dakaractu.com xëy di xam le rek ne maire ba ca saasa la woote ci rajo ba di ko weddi, waaye nag weddi ya daanaka kàddoom dafa daanu. Ñi nga xam ne kon ñoom la ci lim ne jot nañu fourniture, ñoom itam kenn ku ci nekk yëglu di weddi ba mu set wecc li nga xam ne kon maire ba wax na ko. Dakaractu.com moo ñu koy nettali. Ba tey Dakar Actu ma nga ca beneen mbir doon coow lu nekk ci dëkk bu sell bi, muy coow lu dox ci diggante Xuddaamul Xaddim ak ñii di waa police bu Ndaamaatu. Yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy di xamal ne kay fi mu toll nii diggante bi ñagas na lool, di ñu nettali jaar-jaar bi Xuddaamu naka la juddoo, ki nga xam ne kon moom moo di Modou Diop Diaw bi ñu ci tudd ak lan moo ca taxawaayam, waaye itam waa police. Yéenekaay bi xëy di ko yaatal. Ba tey sunu naataangoo yi di Dakaractu.com ña nga ca beneen ko mbir, muy li nga xam ne kon moo xewoon ca ngay ak kiñ fa faatoon. Yéenekaay bi xëy du nettali ne njabootu kii ñu wax ne moom moo ca faate moom, ñoom nag ñi nga yëkk seen ay kàddu doon kàddu jéglu, waaye itam di sàkku ci nguur gi mu gën leen a taxaw. Sunu naataangoo yi nekk ci internet bi Dakaractu.com ñoo xëy duñu ko nettali. Ba tey sunu naataangoo yi di igfm.sn xëy nañu di kañu ci li nga xam ne kon moom mooy usine buy defar xeetu emballage boo xam ne kon daloon nañu niki démb, Impact Safa Group. Yéenekaay bi xëy di xam noonu la tudd, di xam ne rek ne dalloo ga njiitu réew président Macky Sall moo fa ñëwoon niki démb nag, rafetlu na lool taxawaay bu Youssou Ndour taxaw na ko ca. igfm.sn xëy di nettali waat kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko fa taataan niki bëccëgu dem. Mbokk yi, yéene kaayango dégg daje lëkk, inchallah, inchallah.